Dal leen ak jàmm ci sunu chaîne YouTube. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activer cloche bi, wax sa avis ci vidéo yi, parce que lu am solo la. Sama gars yi, Madiambal Diagne nag la ñu invité woon démb fi nga xamante ni moo ci TFM, muy xamal foofu noonu li nga xamante ni moo di jëm si Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias bi nga xamante ni gis nañ li ñu di ko Barthélémy Dias def fan yi ñu wees. Donc mun nag ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne nee na Barthélémy Dias il a raison. Donc Barthélémy Dias lépp lu mu wax kaw ba si suuf si li jëm si Ousmane Sonko, loolu dëgg la. Donc moom dafa valider li nga xamante ni moo di waxu Barthélémy Dias, parce que nee na carrément Ousmane Sonko ba léegi génnul weddi li nga xamante ni moom la Barthélémy Dias wax. Kon cela veut dire que Barthélémy Dias dëgg la wax. Kon cela veut dire que ñun daal wane mën a gëm ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias. Mais ñun tamit am nañ, ku nekk am nga sa raison, parce que ñun boo xoolee ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, li mu defaral Barthélémy Dias, c'est pas du tout normal Barthélémy Dias di ko war, maanaam Barthélémy Dias di dem beneen parti wala di dem far far feneen sans mu ànd ak Ousmane Sonko. Parce que boo xoolee tey maire Dakar bi, Barthélémy Dias bu ko doonee, maanaam suuf bi yëpp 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 ci Ousmane Sonko la jógee. Donc cela veut dire que kon Barthélémy Dias warutoon def le tout ba génn fi nga xamante ni moo di ca parti ñoom Ousmane Sonko boobu noonu. Donc nag Madiambal Diagne dana carrément Ousmane Sonko moo njëkkoon bëgg sax pour dem def li nga xamante ni moo di waxtaan boobu noonu Barthélémy Dias ak Khalifa Sall dañu def ak ki nga xamante ni moo di président de la République. Donc moom Madiambal Diagne nee na carrément instant daal moom tegul toor benn yoon Barthélémy Dias, mais ki mu teg toor mooy Ousmane Sonko. Sama gars yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay patriotes yi am temps si ni nga xamante ni yéenay suivre chaîne bi, la ngeen gis li nga xamante ni moo di kàddu Madiambal Diagne bi, la ngeen si gis? Parce que pour l'instant nii nee na carrément moom day xaar Ousmane Sonko génn tontu wala génn weddi li nga xamante ni moom la Barthélémy Dias wax ci lu jëm si maanaam waxtaan bi nga xamante ni amoon na ko ak président bi. Te Ousmane Sonko def na benn vidéo leeral, Barthélémy Dias def benn vidéo leeral. Kon donc ñun daal xam nañ kenn ku nekk fi nga faar mu yàlla. Ñun lépp li nga xamante ni maanaam ñëw na rek si nga xamante ni moo di Sonko, donc ñun du tax ñu weddi ko wala ñu tax ñu bàyyi ko ginnaaw, parce que ñun Ousmane Sonko moo ñu ñor, projet moo ñu ñor. Képp ku doon gan si page nag, na nga abonné, nga activé cloche si WhatsApp bi, si vidéo yi. Je compte sur vous, sama gars yi, jaa ngeen jëf.